Sa jëkkër la, ëppale wu ma la ci. Kon nag defal lu la neex.
Merci ma belle. Waaye dinaa la xamal lenn de, sama ruuxi bi nibqiha xatta molli.
Marxabti bi yaana marxabti. Yenti sacrifam.
Walli biig xatta
Marxabti marxabti mu yaana.
En tout cas moom sama yaay la, yéen ñaar samay soxna ngeen.
Waa taaw naa def nag.
Ma chérie, maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi fi.
Ah waaye macha allah sama xel dal na de. Ah yow mi daa mel ne sa wujj wi yëngalu la de.
Yaay yow yaay gën a xam ne affaire de wujje dérangé wu ma sax. Comme ni ma ko waxee la fois dernière rek, wujje suufus dox su tooy la rek day rus ba jeex, ndax daanaka instant yi moom rus na ba jeex na, fàtte naa ko.
Sama yaay ji Kumba Mbay de daana ma ko wax. Mbay ma sekk kaar daana ma ko wax naan ma suufu doq su tooy la rek.
Wallaay
Day ruus ba waaye yow mi dafa mel ne ruus la nga ba jeex de.
jeex na takk.
Waaye mbaa amoon moom benn problème rek.
Man xam nga ne man awma benn problème, awma benn problème ak moom. Xanaa keñ moom ak waa kër gi. Si yaay man musuma xalaat ne jigéen capable na nii. Tojaange yu muy def chaque jour que Dieu fait. Yaay fii boo fi toogoon 2 minutes kër gi fii nii day fuur. Ma ne la yaay sama wujj yi wàccee na kër gi ba zéro. Man damaa jaaxle man.
Ki jam kuy bañ kuy sawab lal loolo ngay am. Du doon ko indil àjjana mun a safaraa ko gën a ay ñu indil ko safara su tànk jox ko ko. Waaye yow day fa ma la tegoon bu fa teggeeku benn yoon. Dal ga ma la yare, mën a muñ ga ma la yare, tey ga ma la xame, na nga ca sax ba tey. Royloowuma la kenn, xooloowuma la it kenn. Lu baax la nga doon def dama bëgg nga yokk ko, waaye bëgguma mu wàññeeku benn yoon. Fi ma la teg nag nanga ci toog te sëy te Yàlla rek tax. Waaw man sax dama ñëwoon pour indi la nga jox indi ko sama goro bu baax boobu nga xam ne yaru na, teey na, dal na. Moom laa ko indi.
Waaye yaay lii moom rafet na di.
Yow kii may ñëngal du pire laa ko jëndal Cheikh.
Yaay li dina jàpp Cheikh, yow xam nga sa goro de.
Dinaa la jox 50 000 nga jënd ko ci ay marakis ak kurus ak sigaade dégg ak mbaxana bu rafet.
En tout cas macha allah rafet na.
Nijaay moo ko moom.
Yaa nijaay.
Waaw.
Yaa ngi fi nijaay de.
Ah yow tamit nijaay rek.
Ah.
Waa dalaa bëgg te jàppale la.
Amul lu mu dajul ci man. Yaay nijaay bëgg na ma, fonk na ma. Nijaay daf ma jël daal def ma comme doom bu mu jur, fii la ma def. Ku ma xosi rek tey nga am problème.
Tax ma defal ko loolu.
Na kontaan.
Moo ko moom. Gis nga lii du itaaget te du sava. Njaaba la rek. Xool sax mu yàqu la tudd. Waaye uude moom nu mu la gisee rek noonu la lay ëwale. Sa goro bi
Ii yaay sama goro.
jox ko ko.
Yaa.
Caat nag moom nekk na muñ rek ba beneen yoon.
Yaa. Ay maman.
Taaw ay di.
Waa nii lay bàyyi.
Waaye bàyyi mu sedd rek.
Ah en tout cas yaay dafa bëri trop, mënul la see bañ a fekk. Yow ni ñu may conseil rek ni ma teg ci axe rek dafa doy sëkk, nga bëgg cee boole li tamit dafay ëpp nag.
Xam nga doom ji jigéen soo ko joxee borom këram ba pare danga koy dolli di topp di ko dolli. Dama lay dellu di la ñaaxaat lii lépp damaa bëgg bu ëllëgee soo demee ba amul njaboot lii ma la daan defal nga leen koy defal ñoom. Dama lay topp di la nemmeeku, duma bëgg mukk sa defet. Man lu lay jëmale kanam rek laay war.
En tout cas de
Ay sama taaw.
Matar,
Tu vois, yaa ngi si jàmm. Wuy ma xool ma fi am ay tissu nag, ma bëgg nga ñëwal ma ko. Ni nga ma def daaw du ma ko def de. Dama bëgg ñëw bi teel a pare nga ñëwal ma ko. Boo bëggee sax mën naa la fay teew mu teew. Na ñëw bi gaaw daal. Dama leen xam waxu tailleur, lu ñu wax duñ ko def. Boo ma joxee heure na nga ko respecté ak jour. Xam nga man tubaab laa, xaw ma yéen yi, dama respecté heure. Ok, waaye dinaa la ko indi incha allah. Dinaa la indi laale la fay bi ak tissu yëpp, d'accord? Waaw, baax na. Su ma ñëwee dinañ gën a waxtaan. Ok, merci.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Nijaay Diouf.
Ah Diouf.
Noo def?
Diouf na nga def?
Yaa ngi si jàmm. Naka yaram?
Ay bu baax.
Alhamdulilah.
Diouf na nga def?
Maa ngi fi nijaay.
Ah, kontaan naa de. Kontaan naa lool. Wax dëgg Yàlla, borom xol bu rafet nga. Ku laabiir nga, ku nangoo sëy nga. Jigéen ju baax nga. Amul jigéen bu la gën. Sa xol rafet nga, yéene nga ñëpp jàmm. Mën nga muñ te loolu la ñuy séntu ci jigéen. Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Zéro faute laa la tuddee. Ndax sa xol li mu rafetee noonu la sa jëmm rafetee. Ndax xam nga ni sa xol bu rafetee sa jëmm foo jaar mu rafet. Waaye bu sa xol ñaawee day ñëw ci jëmm ji. Xol jëmm xolay nit. Ah, rawatina sa reetaan ngay def, taamu nañ ko ci jigéen de. Waaw, taamu nañ ko ci jigéen. Ndax jigéen moom boo waxee ñaari baat daa war a reetaan. Suuri ba déclenché muy suuri rek ndax baax na ci jigéen. Yàlla na la Yàlla ba ca may la gudd fan ak wér wér gu yaram.
Allahumma amiin.
Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Jërëjëf nijaay, amiin. Man de maa la wóolu woon pour jox la sa tissu korité.
Ah,
Xanaa nga ñawlu ko rek.
yow
Ñaanal ma rek.
ba ni um koor tim ni nga ko doxalee woon, jox ma mbubu korité, ñu dem bay waaye korité nga yëkkatiwaat ci bii ni moom nga jullee. Ah, kontaan naa.
Xanaa nga teg ci lii rek ñawloo ko.
Duma ko laal, duma ko laal, duma ko laal,
Nijaay, bul def noonu, bul def noonu, danga may rusloo, teel rek.
duma ko laal fi wii laa.
Nijaay am waaye
Ah, xanaa bañ laa gàntu rek,
jàppal si lii. Xeeb naa ko lool nag nijaay, xeeb naa ko trop.
xanaa bañ laa gàntu rek, waaye wax dëgg Yàlla. Ah, man xawma lu ma lay def, dëgg Yàlla xawma lu ma lay def.
Xeeb naa ko trop nijaay.
Nu ma lay def daal mooy sama problème.
Ñaanal ma rek.
Lii nga ma jox nag muy tisi bii xewuma ko, ndax man ku ma dóor ku ne damay fayu, noonu laa mel. Ku ma dóor damay fayu. Moo tax tey damaa kontaan, moo tax bu ma bañ a ñàkkal def dara.
Ay waay sama nijaay.
Bëgg am loo xamante ni di nga ko am muy exclusivité, exclusivité, ah damay dégg exclusivité la exclusivité.
Nijaay yemal foofu.
Ah ah ah
Eh nijaay, da nga wóor ndànk.
déet, damaa kontaan. Kii mënu ma see bañ a ñàkk def dara.
Nijaay, da nga wóor de.
Dee ko dawal, dee ko dawal, dee ko dawal.
Nijaay,
Am nga 4x4, am nga caabi ja, dee ko dawal. Lu tax?
nijaay, da nga wóor.
Dee ko dawal, dee ko dawal, dee ko dawal.
Nijaay, ah
Lu tax? Yor nga 4x4, yor nga caabi ja, dee ko dawal.
ndeysaan.
Raw teg, raw teg, raw teg, raw teg. Taas ma gidi korite. Kontaan naa.
Waa nijaay.
Eh, looy daw?
Abi bu am 4x4 di ko dawal.
Si Modiagne, kilifa gu toll na yow nga taxaw fii di pàkkar ñi naan ma ay 4x4 ak ay saret. Kii daa am voiture. Yow jombo sama benn nawle ñëw ci kër gi di romb fi fekk la ngay fecc ci saal bi ñu naan sama mag ji. Yaa manqué ta matati, yaa waye dina soow mu dokk. Yow luy sa problème? Ah, joxati nañ la sa tergal. Bul ma xool, bul ma xool. Modiagne, kañ ngay mat nekk kilifa, xam li nga doon, xam fi nga bokk? Ah, ñu jox la mètre 600 bi, mënoon na koo yokk sax, jox la mètre 2000 wala mu jox la mètre 5000 bi.
Ma kaa jox.
Duma la ko jox pour lan?
Kon bàyyil ki ma ko jox nag ma wax ak moom.
Dama lay bàyyi ak sa benn couleur bi. Weex suuf, xonq kaw, ñuul ci diggante bi, toj télévax, riig ci tuuti zone ci sa baat moom nga xam. Eh, bul ma xool. Gis nga soo manqué wala nga matadi, defi jee ko ca mbedd ma. Doo tas sama kër ñaari yoon. Tas nga sama kër ba nga ma indilee aawo. Waaw, Seex dafa takk ñaareel. Nga bëgg a tasaare kër gi. Duma ko nangu. Yamaleel. Eh, li la la yow? Cam! Waaye ni dama koo seexlu waaye bàyyi maa jox vax. Oh, yow luy sa problème ak man? Bala may deer nga jël sa njaaba bi di ma ko jox, bëgguma ko. Ah, léegi xeeb nga la nga daan jënd sax mètre 1000 francs ba léegi 350 ba ca postu caaro yi moom nga jëndi. Danga maa bëgg a teral, xool ma ni may solo nga teral ma. Lii duma ko yendoo, bëgguma ci dara, bëgguma ci rido, bëgguma ko, dama koo seexlu. Fi ñu toll bu ma koy sol di tëdd feebar. Ku moom lii? Tontu ma, ku moom jasneer bi? Ay waaya ndaw Samba, man daal may mbaam mi ëmb wasin nampal ba nga mën a gis nopp. Ah, nga ñëw di ma jox wax loolay sa fay ak man. Bala may dee ngay dadi, bala ngay dadi del wax mama séeri njëkk maa nopp bala ngay nopp Seex soluma. Bul ma xulli.
Ay bew bew bon. Waaye nag bul am la metti, jox na la teraanga ba nuy um koor nga jox ma ko, ñuy wari jox la ko nga joxaat ma ko.
Maa tey.
Yóbbu naa ñaar yëpp dëkk ba. Ah.
Waxa ko woon. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo ne yaa ngi changé de. Et li may faja ngi faju. Ay Yàlla jërëjëf. Sama mag jaa ngi bàyyi nettali. Pour man wax nga ko bu yàgg, ndax lu xew ci kër gi nga wax ko ko moom ndayam. Man faalewu ma leen. Man li may def nëbbu ma ko. Man jàpp laa sama taata ma tëye. Man ragalu ma di. Man duma tàppet de. Damay xëy di xeex ba ngoon jot duma sonn. Damay xuloo rek. Xeexaguma. Maa tey bay wut ko ma tey. Ceeb wala dugub bu ma sebet wal ko mooñ ko tay ko moom laay taye. Maa tay ba mu neex. Ku koy faj du yow.
Yow nag yoroo jikko ju baax. Xamal ni sama doom ji ma doon wax muy Baay Biraan naan dama koy booleeg caat ñoom ñaar ñu sëy.
Wuy.
Bàyyi naa ko.
Kuy Baay Biraan?
Sama doom.
La ilaha illallah. Nettali woo ma Baay Biraan. Wuy. Doo ko ko may. Yow mu salte mii ma jël sama doom may la ko, nettali woo ma ko. Pour lan? Yàlla jërëjëf ba nga bañee. Yow boo nangu woon sax man damay bañ di. Lu ma séq ak yow ba di la may sama doom sama caat mii. Yàlla tere. Baykat yëpp am xaalis. Lu la teree am.
Caat Yàlla nag agresseur takk.
Danaa la posone nga dee. Ma noppalu.
Dégg nga li mu wax. Bis bu ma deewee bu mu lay jaaxal. Mën naa jékki-jékki rek jaare fa wow koŋ. Bu boobaa bu la def autopsie xamal li ma rey.
Yàlla na am.
Yàlla bu Yàlla na ko jaar.
Dama bëgg nga déglu ma. Yow doo sëyal beneen góor bu dul man.
Bala ngeen a laaj or wala ngeen di takk or, da ngeen di xaar ba sama taraanga ji ma defoon ci yéen ngeen delloo ma ko pare yàgg sa ndey.
Man jabar kese laa. Mën nga amaat keneen ku ma gën.
Waaye yëg nga ni Piche li ngay def moom bàkkaar la. Waaw, Seex ñaari jabar la yor. Su la jëndalee danga ko naan mu jëndal sa ñaareel.
Ñun de say frère lañ, ñaanaluñ la aussi nga dem sëy feneen vraiment di fa dund souffrance wala nga fay xuloog goro wala njëkkee.
De toute façon yow xam nga ne man yow laa bëgg.
Moo jaay moom li ma yeb naa ko xool tey.
Mu jaay yow tas sama kër, sama doom yi nga xam ne mosuma tàqalikoo ak ñoom, ngay sama mag, ma jëlee la dëkk bi indi ci kër gi ngir nga wettali ma, nga tasaare sama kër tasar.
Bismillahi jàmm.
Danga koy jàppale mu gën a sëy rek. Xam moom dafa bëgg sëy te daa bëgg sama lool, sama bëgg ko lool, loolu dong la.
Nga ni dangay toog fii yaay di weraxle di ma conseiller, man nawlawuma la yow. Yëg ko tey dégg gis nga fi naa su bëggee ko jàppale moo koy liggéey bay ci sa wewu tànk.
Bàjjen ma yore woo leen ma taxawaalu, yore woo leen ma fen, jaamu Yàlla ngeen ma yore, sëy ak tey sama tànk.
Xool sama ndigg kaa ñoo leen.
Jóg leen abal ma, damay yeggale sama fobeere bi man ñu wuti tànk yu baax.
Mami, lan moo xew fii? Maman, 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 bàyyi leen ko. Waaye yow bu gisee ñi gars yi doo leen yëkkati. Yow est-ce que nit nga? Yow kii sa góor la, sa nga war a jàppee comme sa yaay.
Ak yéen ci kër gi dina mel na geeru yamba, foo leen wëlbati ko ma biw leen. Dinaa leen expresso bu weex.
Dëgg la.
Di leen ko consommé loo par A ou par B. Lenn de dinaa la ko xamal. Gisuma lan moo may fanaanloo ci diggu Ndakaaru bii. Damay ñibbi Mauritanie.
Waaye bu doon mën nga fanaan loo sa waay.
Waaw. Sama baat danga ma koy may.
Bu njëkkee gërëmu goro gërëmu ku gërëm.
Fimiste.
Ah déet, bu ni fi miste de. Man mii di yaa ko fi miste laa.
Laay lay la yow mosoo nekk fimiste. Yow Laay Moo ma jaaxal de.
baax laa xam ci moom ak yaru. ak sëy muñ.
Fii de la bëri. Yow xale yi buñ melee ne yow seeni say neex. Waaye ci ku ko jar. Yow soo ma xamoon dooni le tuuma.
Ñàkk ko nag mu lew ma, ma jëndal ko sama doom. Ana sa ndey jëndalu la ceen. Maa jur sama doom jëndal ko ceen. Fii laa bëgg nga teg sama seen sama loxo.
Cheikh, il est temps mu jël appartement nekk fa ak jabaram, ku nekk nekk ci jàmm.
Parce que dama laa jëlal appartement quoi.
Wallahi wal azim laa lay waatal nii de. Man de en tout cas defuma ko lu tax mu bañ ma.
Asalaamaaleykum chers internautes de Vision Média TV, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum samay fans. Képp ki nga xamante ne nii yaa ngi bëggee Fifina ci kooru goro yi, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen bëggee, di leen kontaane, di leen wax ne nag kooru goro yi day continuer. Ana ñu doon laaj ne na continuer, xam ngeen ne gañe nga ndaxte day continuer. Kooru goro yi dina ñëw ci beneen facette, ci beneen façon. Kon nag daw leen gaaw ngeen abonné El Vision Média TV, ndax dina gën a ala daw me, dina gën a neex. Xam leen ne nag gisagoo leen dara, ndax lii ñëw mooy dàq fuuf ay liñ leen dencal, ay liñ leen dencal. Daw leen gaaw ngeen abonné.